Mbokk yi, maa ngi leen di ziar. Tey dañu ñëw tey ngir bëgg a waxtaane dossier 94 milliards, muy lu mat a waxtaane, ndax ci dossier boobu mën naa tax képp kuy sénégalais nga gën a moytu, moo xam ngay état wala ngay député, waaye ngay sax njaboot goo xam ne am nga suuf, moytu coowal suuf, ndaxte dafa am taarix. Te man dama gëm ne suuf si am na suuf yoo xam ne lekkuwut. Danañ ci ñëw. Mën nañu nekk ne ñi ngi les années 70, am njaboot goo xam ne dañoo am seen jenn maam ju amoon suuf. Maa ngi dégg sax ñuy wax famille Mbeng, te alors sax mën nañu jàpp ne du famille Mbeng, ndax kenn ci sant Mbeng, waaye ki moom suuf si mu ngi sant Jaañ, ñu koy wax maam Bugur Jaañ. Jigéen la, jigéen ju baax jooju, ju sell jooju. Moom moo am juróomi doom, ñeent ñi di jigéen, benn ba di góor. Bu góor ba nag moo sant Mbeng. Muy ñoo xam ne bokk nañu jenn ndey te bokkuñu baay, rawatina ki nga xam ne tey mooy seen caat moom. Waaye famille boobu dañu bokk ci ñi nga xam ne dañu am titre foncier. Am na famille naar boo xam ne mi ngi fii ci Sénégal di libanais, kóllëre gu mu amoon ak ñoom, comme titre foncier la ci ay liggéeyam wala société am, su masaana bëggaana lépp alal, daan na ñëw àbbu kayit wi. Wóolu guñ ko wóolu woon tax na ba da daan dem man ci lépp xaalis, dem def la muy def, ñëwaat, bu kii ya jeexee mu delloo leen seen kayit. Xaj na noonu nga xam ne noonu la naar boobu doon demee, doon def kóllëre ak ñoom. Dem nañ ba am koo xam ne mi ngi ci njaboot gi, ku ñuy wax yéeri. Moom it xaj na bëgg a def société am, bëgg fond, dem jël kayit wa na nga xam ne xanaa li ñuy wax naan kala laax jaay laax lekk. Waaye bi ñu demee jël kayit wa dem teg ko, tayle ko ndéem si Yàlla Djily Mbaye, ñu dema dema dem ba àpp ba jot, mu mujj xaalis ba xaj na seey wala le demee noonu, waaye moom mu bëgg a teg ci suuf si loxo. Loola nag lan la muy que kon dafa war a dem tribunal. Waaye li ñu def, nga xam ne ki nga xam ne moom la suuf si nekk ci turam ci jamono boobu, muy xam naa loolu tax sax ñu naan famille Mbeng, moom la ñuy wax maam Ousmane Mbeng. Moom dafa wàcc liggéey septembre 1978. Xaj na ci ñi fi nekkoon ci état bi, comme ni nga xamee ne état Macky Sall muy jamonoy PS, ci jamono boobu ñoom ak homme d'affaires yi, comme ni nga gisaate mbir mi ñëwaat mel ni li nga xam ne moo daloon Tahirou ci jamono boobu, ñu mënoon a wax ne xaj na moo daloon waa kër Baye Jili ci jamono boobu. Ñoom ñu ñëw fexe daal liñ bët njuuj njaaj kayit yi, ba mujj gi nangu ne borom kayit yi ci boppam moo leen signeel. Maanaam tey bokkut ki nga xam ne tey doomam wala njabootam dafa dem leb ci, waaye ñu wane ne moom signeel na leen kayit sàngam, buñ ci yeggee léegi lew na leen ndax nangam ak nangam. Waaye li leen daaneel, ñu porte leen plainte, atte bi mujj na sax Kaolack lañ ko atte. Waaye ñoom cëslaayul ki nga xam ne moom la ñu wax ne daf leen ko signeel, signature ba dañ caa def ne décembre 1978, te alors que maam Ousmane Mbeng wàcc na liggéey septembre 1978. Lii mooy li nga xam ne biñ ci yeggee, suñ borom defal leen sutural ñoom njaboot googu, pour rek wax fi mu doore, ñu xañ ko ñoom ñu gañe. Waaye fekkoon na lu jiitu, état dafa bëggoon a exproprier lañ koy xaw ma soxla woon tey nii mu soxlaa ci jamonoy yii ñu dem, jamonoy Macky Sall. Ci jamono boobu état tàmbali woon na fay Djily Mbaye. Kon da ngay gis ne kon boo wëtut sax Djily Mbaye li ko sëñ boobu leboon ci xaalis, moom état mujj na ko fay ba wis ko. Waaye da ngay gis ne ci jamono boobu bi ñu demee tribunal, ñu ne leen waaw, état kon moo perte, ndax moom moo nar a fay ñaari yoon. Àdduna di dox ba di fi Abdou Diouf ñëwee, mbir mi di dem ak a ñëw, ñuy njaaba njale yu mel noonu di am, doo comprendre, mel ni daal néew doole ak tooñ la, ba ni fi Wade ñëwee, ba ni fi Macky Sall nekk. Kon da ngay gis ne suñu waxee ay boo ne woon 80 ba jamono bi, kon yaa ngi gis 40 at daanaka ko jege ci jamono bi nga xam ne jamonoy Macky Sall ñëw. Maanaam ay Mamour Diallo ca jamono jooja 1978, maanaam nekk Mamour Diallo léegi. Ñu jékki-jékki am waajooj.
Moom la ñuy wax Seydou Tahir Sarr, mu ñëw gisati ñenn ci njaboot gi, te ña mu gis ci njaboot gi bokk na ci ka leboon it. Gisaat nga mbir mi tamit nañ koy wax ci njaboot gi it, yenn saa yi nga gis ci ñu xaw a doy waar daal, comme mag la mi ngi xaw a kii, ma yemale xaw ko mën a kii nekkoon bu xawoon a yor suñu at yi dinaa xam la ma koy wax. Ñooñu moom mu ñëw ne leen jaay leen ma coow li. Waaw, coow loo xam ne jóge na 1978 ngeen koy lijjanti ba mu am 40 at ak yooyu, bëri ñoo xam ne jël nañ seen kër yi tey jox leen ci, maanaam jël nañ kay di kër yi lii jaay ci lee ba tey boo gisoon tey li ci des tey ci suuf si luñ dëkkewut daanaka matul 10%. Maanaam dëgg la, même ñi ñu jaay sax bu boobaa état moo leen war a fay, parce que ñiñ fa dëkkal ak yooyu ñoom ñoo lañ leen jaay moomuñ ko, maanaam dañ laa jaay lu nit moomut, même buñ la wanee ay kayit wala yu demee noonu. Waaye ci gàttal daal mooy ñëw nañ ne leen jaay leen ma coow li. Ah, kooku moom it demati ci njaboot gi, rawatina léegi jigéen ñi magal nañ, ñi nga xam ne xaj na ñoom la ko seqal wala ñoom seeni doom sax magal nañ. Ah, ci noonu ci liñ ma nettali sax ñu ne am na ñoo xam ne ah waaye baye boo ngeen ñàkku ndax ren da ngeen di dem Màkka, ndax ñu ngi ñuy jox luy jege 3 milliards. Ah, ñu ëpp ci njaboot gi nag, xam nga loo xam ne mi ngi déparé woon ci benn nit, juróomi nit, juróomi nit ñooñu amee doom, seeni doom amee doom ak yooyu, man dañoo commencé di takku xaj na. Waaye daal li ngeen xam mooy sutura si leen Yàlla defal daf ci am ñenn ci sëti soxna si wala sëtu maam Mbeng moomu ci ñoo xam ne ñoom ñaar lañu, ay jigéen lañ ba tey. Gisaat nga jigéen ba tey, waaye jigéen ñooñu am seen jenn càmmiñ ju ñuy wax jal. Seen càmmiñ jooju bokkut ak ñoom sax baay, ndey la bokk ak ñoom, maanaam seen càmmiñ jooju sax waru cee doon, waaye moom moo leen xelal ndax ay jigéenam yoo xam ne ñoom ay ayant droit lañ ci, mu ne leen bu leen jël. Xam nga lu ñu leen doon jox ñoom ñooñu? 100 millions. Maanaam ci njaboot gu nekk dem nañ jox la 100 millions ci 2 milliards yu teg, daanaka presque 3 milliards ca nañu toll. Waaye moom mi nga xam ne daf ko concerné ak ci seen jigéenam yooyu nga gis, ma xool micro bi ba xam, waaw kay, jigéenam yooyu nga gis dana leen bu leen laal. Ginnaaw bu ñu defee loolu, ñu ñëw gis ku ñuy wax Ousmane Sonko. Bi mu ko yëgee en tant que homme politique, mu gis saytu xam ne lii ay njuuj njaaj la, waaye mu am lu mu leen ci tegal lu am solo, ne leen lii day ak njublang la, te bu ngeen ci jógee jotaat seen yëf, ndax loolu la. Waaye su ma yoree dossier bi, man ngeen a sax bu ngeen waroon a gañe sax da ngeen di ñàkk, ndax xam na fu boobu fu ko Macky Sall teg. Mu jël dossier bi ne leen dem leen joxaat ko kenn. Foofu nag dama fay taxaw, ku mel ni Mouth Bane, ñu bare naan ma wàcc ko, du ma ko wàcc, ndax parfois da ngay gis ñoo xam ne ci société civile dañuy jóg di xeex, bokk ak yow xeex bi di xeex, ndekete li leen animé bokkut ak gëm-gëm bi nga xam ne moom moo ñu dal. Parce que bi Macky Sall faloo 2013 rek, man mii bokkoon naa ci ñi ci gën a tuuti ak ku ñuy wax Madina Cheikh Madina Dieng, ma koy jaajëfal bu baax. Ñun ñoo nekkoon ci terrain bi di ay gone di dem ci combat de principe ya. Ñoom Guy Marius Sagna ñii ci la ñu fekk ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne nii mën na ne dab nañ ñu ci combat bi. Ci teel a commencé combattre Macky gi bokk ci ñi njëkk a taxaw, mais ay Aliou Sané, Mouth Bane mii ci la bokk. Mouth Bane jamono yooyu bokkoon na ci ñi gën a actif, de même que sama doyen Clédor Sène, ma koy jaajëfal, bokkoon na ci ñi gën a taxaw. Waaye dañoo jékki-jékki rek Mouth Bane mel ni lu cuubu, au lieu sax ñu attaqué liñ doon def di attaqué affaire ci Petrotim ak yooyu, mais dafa mujj rek signe Ousmane Sonko fang Mercalex, Mercalex. Ousmane Sonko am na ci 10%, 12% ak gis nga même bu Ousmane Sonko amoon sax ca la ma waxoon ci jamono boobu 10% mu lekk ko ci na ko lew. Maanaam njaboot gu jaaxle nga fexe ba lijjanti leen seen xaalis, 3 milliards yi leen jox dem ba mën a nekk sax 20 milliards wala 15 milliards, ñu jël ca nangami million yu takku jox la. Ah, wax dëgg Yàlla, bu boobaa day damaa jàpp ne boo ko lekkee it mu rees. Waaye ci noonu nga xam ne Ousmane Sonko boole na leen nag nit ñu topp mbir mi li fi Macky Sall nekk, waaye teewul saa yu nekk maanaam ñoom la yoon jox dëgg, contrairement ak kàcckat bii di nga xam ne di taxaw ci émission yi di wër di wax lu mu xamul. Li mu wax yëpp ay fen la. Badara Gadiaga del wax dëgg.
Dégg naa mu naan Tahirou Sarr fu ñu dem ci kii, buñ dem instance, buñ dem wala nangam mu gañe. Du dëgg, masul gañe. Kàcc rek ngay def, wax ci loo xamul. Si désolé nag, parce que parfois li ni mu tudd nañ ko wax, nan la nit di demee di wax ci lu mu xamul, xam ne day fen, ñi koy seetaan xam ne day fen, ba pare mu continuer di ñu fen. Ndax lan? Sol sa sër yu kii, wéef sa bopp wala jàpp di jaay l'intéressant, naan li ma xeex defoo dara. Yow combat bi da nga cee teel a ñaaw. Loolu mooy li nga xam ne moom moo ci am. Waaye li ci mat a xam mooy njaboot googu nan la ñu def ba Tahirou Sarr teg mën a ñëw en tant que homme d'affaires, ñëw jënd coow li ci ñoom. Dama koy faral di wax, dafa am lu wolof bi wax. Wolof ne xooxaani jasit, xooxaanu jasit su ko golo xamee bara ko ko wax, ndax golo moom du nuura ko nuqi, te jasit du yéeg ci kaw garab. Kon golo, kon bar mi nga xam ne day nuur di nuqi ak daw gaaw lool ak di yéeg ko wàcc, kooko ko wax. Kon Mamour Diallo mooy bar bi. En tant que fonctionnaire de l'État, ñu dénk la nga nekk directeur ci fenn, tiim lépp, xam suuf su état di waaj a soxla ak lu mu soxlaagut ak valeur bi muy ami wala nangam nangam, ñëw soufflé ko nit. Loola bi mu amee, ñu jël ko muy 94 milliards. 94 milliards yooyu moo tax bi njaboot gi ñëwee seet si Ousmane Sonko di ko wax pour mu doxal leen ci, daf na leen ne dossier bi su ma ci duggee, su ngeen naroon a gañe sax du ngeen gañe, waaye yéen mu ne ma ne ko yéen intérêt ji ngeen ci am, ñun askanu Sénégal ñoo ci gën a am intérêt, parce que yéen seen lu jarut 3 milliards wala la seen loo xam ne xaj na du jar 10 milliards, maanaam nit ñëw jënde ko ci yéen 3 milliards yu manqué, waaye ñëw jaay ñu ko ñun waa Sénégal 94 milliards, ñu jël 45 milliards jox leen, jox ko ñu bàllaxal madda. Maanaam kon ñoom ñu téye seen 41 milliards, Mamour Diallo kii nu mu tudd Tahirou Sarr ak tappalekat yam ko seqal, parce que mbir mi du moom rek. Kon ñun kay xanaa ñoo ci gën a dee. Te mooy li ñuy wax naan bu tan gone goree kay bu ñuy gubal mbaam mu ëpp caw say. Ci la dugg nag ci dossier bi di ko plaider ci kaw, maanaam en tant que alal ju Sénégal nar a perte, maanaam ñu jël ko am lu mu soxla, ñu jëndee ko ci njëg goo xam ne matu ko, maanaam njëg goo xam ne ëpp na ko, maanaam li ñu waroon a jëndee, comme ni ngay gisee ñu ne ñu rek arène nationale c'est 32 milliards, ndek ay fen la, 8 milliards lañ ñu ko defaree. Noonu rek lañ ñu def ci suuf si, maanaam ñëw nañu 94 milliards, te alors que 3 milliards la. 3 milliards yooyu ñu gis seen beneen waaye boo xam ne prête no wala nangam, mu jënd ko ñëwaat jaay la ñu ko ñun état lu cher. Kon noonu la ci Ousmane duggee ci mbir mi. Lu nekk nag ñu dégg ko ci ba tey jii nga xam ne jub jubal jubbanti mi ngi ci am. Dossier bi daf ci bari ci ñoo xam ne ci famille bi, am ci koo xam ne sama benn xaritu baay la, sama benn baay bu baax. Sama baay sax moo ma woo dimanche ne ma dafa am sunu benn xarit bopp ci famille bi la kii, waaye nee na chroniqueur yi mu dégg ñu ciy wax yépp, mel na yow yaa ciy wax dëgg-dëgg ni mbir mi demee. Woo ko ginnaaw bi ci laa ko woo, ci la duggaat sax ak man ba gën ma ci xamal leneen ak leneen. Mais li ci am solo rek mooy ñun bi ñuy jóg di xeex ngir réew mi, même mu ban ci la bokkoon di xeex ngir réew mi, waaye combat bi dafa am ñoo xam ne saa yu ñu demee dañuy dëpp, dafa bari ñu dëpp. Maanaam combat bi bi muy dem di gën a danse, di gën a metti, dañu dëpp ci dossier bi, dossier Petrotim, dossier beneen ak beneen ak beneen ak beneen, ArcelorMittal, parce que ArcelorMittal mut baan ci dossier ArcelorMittal lu duggee woon ci affaire bi. ArcelorMittal jamono bi ñu koy xeex, mën nga ne Wade sax bokk na ci ñi nga xam ne ñi ngi doon ñëw jàpp ci xeex bi. Bul fàttaliku noonu 2014 bi mu ñëwaat Sénégal, ci la taxaw place de l'Obélisque, ci la ko gars yi doon wax Macky Sall nee na dafa bénéfice ci say largesse nangam nangam 8 milliards na, mu ne day fen. Loolu coow loolu ginnaaw bi nag ci la mut baan cuubu nag. Moo tax na ngeen xàmmee bukki yi sangoo deru bay. Gars yi dañu am ay opposition milliardaire, ay homme d'affaires la ñu amal affaire. Gis naa fan yi foofu laay duggee agression yi nit ñi di kii hôtel bi nga xam ne moom lañ doon jéem a songu bi nekk fii ci buur xam Rio Baobab. Gars yi ñu ne arme yi gars yi yore, ma ne leen loolu waru leen a jaaxal. Dëkk buñ ne 45 milliards d'armement dugg na fi, Te fi mu dugg amul lu ko justifié, maanaam mu wane ne armée ko yore wala nangam nangam. Kon loolu maa ngi ñaan les nouvelles autorités ñu def ci rigueur ba ñu récupérer arme yooyu, xam fu mu dugg ak fu mu dugg, parce que suñu sécurité dëkk la. Dëkk bi ñu ngi ci jàmm, mais foo xam ne lu mat 45 milliards matériel d'armement, man dama gëm ne sax lu ci ëpp dañ ko dóor, surfacturation la, mais rek dina màtteeg du màtte bu ñu dugal suñu loxo. Te amoon na ay nervi yoo xam ne ñu ngi taxawoon ne am na arme yu ñu leen joxoon delloowuñu wala dara. Damay bañ jotaay bi gudd, dama ko bëggoon rek yamale ci dossier 94 milliards. Mais it njaboot gi it nañuy doylu. Xam nga mag ñi bu njëkk, gis nga buñ demee ba Sénégal nit ñi jub doylu, ku ne mën nga am xaalis. Njabootu naar bii nga xam ne tey mag la, nga xam ne daan na ñëw jël titre foncier bii nga xam ne moom la ñi yor, daan fekk marché bu mu mën a dugg wala foofu lu business bu mu war a mën a def, ñëw mën a jël kayit bi ñu jox ko ko. Xam nga loolu kóolute rek la mën a doon. Ma nga naaru Beyrouth la, santam mën naa ko tàmbalee, mi ngi bu dee ci mbindum wolof maanaam, wala yaa ngi koy mi ngi F nga koy tàmbale, waaye bu dee ci mbindum tubaab yaakaar naa PH la ca topp, jarul ma koy wax ndax dafay xaw a sensible. Ndegam naar boobu moo mënoon a ñëw di mën a jël titre foncier bi def ca lam cay def, bu ñëwaatee delloowaat leen. Ndax yu mel noonu toll nañ ci Sénégal. Ana kan moo la ko mën a defalati? Xam nga lu tax? Ndax ay nit yu jubadi, koo waxal mu weer la wala mu fen la, koo seqal koo lore mu dóor la, comme niñ koy waxee, maanaam mu sàcc la, triande la, ba pare tudde ko ay dóor. Dafay dem ba kóolute day daal di jeex. Moo tax dañu war a restaurer waat kóolute, nga xam ne lu mel ni li njaboot googu def mën nañ ko defal keneen ak keneen. Koo leb mu lebal la bu boobaa, parce que leb nit ki soxla nga lebal ko rek tiyaaba la. Mu ngi noonu soq tey jii njabootu naar boobu tey ay milliardaire lañ. Maanaam suuf si tey def na famille boo xam ne dëkkul sax Sénégal ay milliardaire. Lu tax nag deful ay propre doomam ay milliardaire? Parce que daf ci am ñoo xam ne bon la Yàlla xam doy na, comme kooku mag la ak yu demee noonu, nañ ko sàng su mais nit ñi jéem a gore ci alal, dellusiwaat ci valeur, parce que loo fi mën a am ci àdduna da ngay kullu man alayha faan, da ngay xëy wuy ji sa borom. Soo ci defee lu dul loolu, mi ngi nii day doon way wudul fay. Tey kii may tudd tey bokk ci ñi lor njabootam, su ma ko tuddee amaana du ko neex, amaana du neexi doomam, amaana du neex nangam ak, mais nii la demee ay la yéwén. Moo tax man li tax ma ci dem mooy nit ñi gën a fonkaat kóllëre, gën a fonkaat kóllëre, mais gën a dëggu ba nga xam ne loo tegati nit dootu fi laal lu la moomoon. Mën na nekk parce que Sénégal on a des ressources, maanaam ay ballu mbinaare yoo xam ne am nañ ko jéggi fanweer ak nangam. Sénégal li ñu ma gëm mooy nit buñ ko tegee ci yoon, nit mën a dootu fi mën a lekk asaka. Suñu asaka dañ koy génne parce que li ñu suñ borom dénk ci ay ballu minaare, réew suqaliku na te ñett rek la leen ci Yàlla dénk. Ñun Yàlla dénk ñu lu jege fanweer. Damay jël rek li nga xam ne bokk na ci liñ gën a ñàkkal fayda, muy phosphate. Phosphate tey bokk na ci li développé Maroc, te Sénégal fu ne am na fa phosphate. Phosphate Ndondori, maanaam Matam, phosphate bi nga xam ne moo nekk Taïba, fii ci Taïba boori Tiwaawoon, waaye phosphate bi nekk Gàdd Gay Basik, te foofu am na benn ancien ministre, kooku sax mujjoon na nekk mii nag nangam mujj ak ministre de l'intérieur, koo xam ne daanaka ay tànkam a fa gën a bari. Kooku maa ngi ciy tànkam. Dossier boobu faaw ñu xooli ko, parce que suñu phosphate fii ci Gàdd Gay Basik danañ xool lan la fa am ak lan la fa amut ak lu mu fay wut ak mook nangam ak nangam. Woy leen di ñu topp, parce que ñun li ñuy bëgg a soxla rek mooy nekkul ne chaque fois la ñuy def vidéo ci fii wala nangam ak nangam, waaye dañuy bëgg luñ leen di wax rek mu doon lu leer, amal leen njariñ, te buñ ko xoolee mu ñu teg ci bët. Incha Allah du ngeen ma dégg ci ay affaire vie privée wala yenn faits divers yi. Loolu dama ko jombal sama bopp. Pourtant lu baree bari lañ ci xam, waaye man dama préféré lépp loo xam ne laalut réew mi, concerné wut réew mi, mën a yàqal réew mi wala nangam nangam, duma ko traité. Li nekk affaire vie privée ñu bàyyi leen ko, te bu ba pare ñu jéem a kenn ku nekk di moytu sa bopp ci sa morom. C'est très important, ndax koo yàq àdduna mu yàq sa àllaxira.
Lépp lu nit di wax daal na fekk mu wóor ko doogo génn, bañ a ne da ngay njëkkante wala nangam ak nangam. Fi ñu mën a jaamoo Yàlla ci réew mi bari na. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen baalu àq bu baax a baax te di leen baal. Jërëjëf.